PDS ñëw daal di judduwaat, maanaam pas judduwaat mais defarwaat. Et les autres partis.
Malheureusement, est-ce que Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye wala Bassirou Diomaye dafay won ginnaaw le parti PASTEF au vu de li ñuy teg nii, Mansour Diop?
Mais loolu kay leer na, Diomaye kay wan na Pastef ginnaaw bu yàgg, ndax Pastef ci élection législative yi dañu duma ànd ak kenn, duma ak benn coalition, sama parti lay demee, ku mën nag nga ñëw, mais duñ ko woowee coalition. Diomaye dafa cautionné woon loolu, donc xam na ni Pastef mooy parti bi ko yóbbu au pouvoir. Donc bu fekkente ni bi léegi nag bépp activité Pastef concerné tul Diomaye et coalition Diomaye concerné Diomaye, ak li tukkee ci rencontre bi mu seqoon ak les coordinateurs départementaux ni mënta war waa coalition bi, donc foog wan ginnaaw am ci ñaar yooyu. War lañ koy woowee, wan ginnaaw lañ koy woowee, mais bu wanee ginnaaw waa Pastef mooy day ànd ak coalition am, bu wanee ginnaaw coalition am mooy day ànd ak waa Pastef. Choix lay def, foog mu ànd, foog mu def benn choix ci benn ci ñaar yooyu. Te li gis li feeñ nii mooy ñëpp xam nañ ni Diomaye coalition am la choisir, bi turam nekk boobu la choisir. Léegi nag problème bi ci nekk mooy foog nit ñi bañ a topp wàllu émotion ci di ñu sonal ci Diomaye. Est-ce que am na droit wala ñàkk na am droit nekk candidat 2029? Am droit nekk candidat 2029 moo tax mu nekk candidat 2024, parce que nekk candidat wu Diomaye 2024 mu gënoon a ñàkk assurance, mu gënoon a ñàkk a wóor, mu gënoon a néew doole, mu gënoon a woyof, te teewul nit ñi dañ koo jël porté ko, yenn ko ba mu nekk président 2024. Kon kay bu fekkente ni bii candidature am 2024 valable na, waxantuma la ak 2029 bi mu nekkee président de la République, am droit yootu deuxième mandat. Mais coow bi du loolu, du am na sañ-sañu nekk candidat wala amul sañ-sañu nekk candidat. Moom moo ni bi mu faloo, man nguur yitteelu ma. Moo ni liggéey moo ma intéressé, donte benn mandat lay am. Moo woo journaliste yi ëttam ñu toog, mu ni leen kenn mënumaa féewale Ousmane Sonko, donte am na ñu ngi ci. Ca ndaje mooma Diomaye moo wax ni Macky Sall loxoom génnul ci réew mi, yëg nañu lépp. Ca ndaje mooma Diomaye moo wax ni Ousmane Sonko bu mu cof sama siège bi, bu mu ko catal, naka nu jàkk, parce que fii ma toog moom laa ko gën a yéene. Diomaye moo ñu wax ni Ousmane Sonko bëgguma mu nekk super premier ministre, mais super super premier ministre laa bëgg a am, koo xam dafay am doole di jël ay décision, di def lépp ak lépp ak lépp. Loolu ñun inventé wuñu ko, Diomaye Faye moo ñu ko wax ni fii ma toog Ousmane Sonko laa ko gën a yéene. Mais comme moom la ko gën a yéene, mu wax ñu ko après un an doxali nii safaano. Hey, Aminata Touré bu amee fitu.
Ku ñemee dañ laa dee.
Dañ ko dee. Bu amee fitu na relancer, porter coalition Diomaye, parce que dañ ko koo sant. Bi ñu am sikki sàkk, Ousmane Sonko woote ndaje le 8 def sonde. Laataa Ousmane Sonko, As moo jëkk a woote. Affaire dañ ko calculer, planifier ko. Abdourahmane Diouf moo jëkk a woote pour anniversaire ba partem, ni man maay Diomaye, Diomaye man. Diomaye envoyé délégation bu Aminata Touré jiite, pas au nom de Pastef, au nom de la coalition Diomaye. Aminata Touré jóg, ñëpp tàcc ko. Abdourahmane Diouf osé ni man maay Diomaye, Diomaye mooy man. Ba noppi ni bàyyi nañu, yàgg naa falaate, yàgg naa jiitalaate, bàyyi nañu suñu ay intérêt pour fal nit, pour jàppale nit, pour dooleel nit. Léegi nag il est grand temps ñu am fenn fu ñu dugg nag, wane fa suñu doole, jàppale ko, liggéey ci, te coalition Diomaye président moo ñu doy. Le lendemain mu indi coow ci wàllu politique. Quelques jours, Ousmane Sonko woote le 8 ba ci stade Amitié, def de benn démonstration bu mag. Daanaka du woon lu dul ndajam démonstration, mais mu yëkkati fa ay message yu am solo ni ndaje mii kenn waru foon a jiitu président Bassirou Diomaye Faye. Xëy na daa ami teq-teq, mais ci la njoosaale waale njoos njoos bu leer nag, boo xam ni du politique, ah, c'est purement institutionnel wala gestion, parce que dafa wax ay détournement ak ay sàcc yu am ci alalu askan wi ci ministère de l'Enseignement supérieur, waxaat ay jalgati ci institution bu Aminata Touré jiite woon, muy au conseil muy social et environnemental.
Conseil économique,
Et après amaat na ay yeneen i rebondissement yoo xam ne amaat na ci wàllu ay audit ak yooyu yoo xam war nañ ko leeral, mais dañ ko nëpp nëppal, xëy na soriwul. Mais dafa def ay dénonciation ni ñaar ñooñu doyuñu ma nga lax ndiku ci wàllu politique, parce que xëy na taq nañu. Mais le lendemain, non, ci ndaje mi en même temps, Ousmane Sonko ni coalition bi fi nekk Aïda Mbodj mooy suñu coordonnatrice. Le lendemain, Diomaye def décret ni Ousmane Sonko li nga wax amul, Aïda Mbodj du sama coordonnatrice, Aminata Touré mooy suñu coordonnatrice.
Superviseur la ko def sax.
Ba noppi nag ni ko yàggoon nañu wax Aïda Mbodj ni ko sa mission jeex na.
Nga restructuré, defaraat.
Waaw, mu kott ci coalition bi nag.
Mu yeexantal.
Léegi nag jël nañu décision, nee nañ ko moomatoo ko, waaye ku nangoo ku nanguwul, boobu lay fi commencé woon. Kon Diomaye moo commencé woon ni léegi Ousmane Sonko fii ma toog.
Mais man Mansour, pour man bien avant.
Waaw, non, non, non. Ca la mu waxoon Ca la mu waxoon ni fii ma toog Sonko laa ko gën a yéene.
Loolu moo ko leeral ci kanamu Sénégalais yi.
Mais boobu muy premier message am bi mu wax Sénégalais yi ni leen yéenetuma ko Sonko, sama bopp laa ko yéene, ndax daa neex. Waaw, ndax daa neex. Commencé nag di affronter les Pastefiens. Bu ñu tegee mu teggi. Ousmane Sonko defaat beneen ndaje ak bureau bu Pastef, defaat beneen sortie question d'actualité à l'Assemblée nationale, defaat beneen ndaje, beneen déclaration.
Ak ay militants.
Ak ay militants am, defaat beneen ndaje question d'actualité bu mujj bi à l'Assemblée nationale. Le lendemain mu def ndajem digital.
Waxtaan ak
Militants yi.
Militants yi boo xam ne digital la ko def. Président Diomaye nekk ci tournée yu mu planifié ñaar. Benn bi mooy économique la ñu koy woowee, mais ñun tournée économique Macky Sall fii la ñu fekk. Bi mu demee am na ay ciblem ci diwaanu Casamance, def fa benn tukkeem, tuddee ko tukkib économie. Ousmane Sonko demul. Mu demaat beneen tukkiwaat Kédougou.
Kédougou.
Waaw, Ousmane Sonko entamé benn tukki Saloum.
Guinguinéo.
Mais bu Ousmane Sonko dafa dugg ci biir bu Diomaye, woote waat beneen ndaje Mbàkke bu naroon a toll ni bu Dakar. Diomaye ni ko dama lay yónni Addis Abeba. Donc ñu ngi wan nit ñi seenuk li ñu seq muy institution, waaye ci wàllu politique dëppoo wuñu. Kaan bi am na lu mu ci joué, mais ci biir kaan bi li mu doon joué, ñiy def wàllu politique ñi ngi joué ñoom itam lu ñuy yàq. Jëlal benn exemple buy image. Maintenant damay wax ci wàllu technique image. Amul dara ci côté protocole présidentiel wala institutionnel lu mën a tax Diomaye toog, Sonko toog ci wetam, Aminata Touré toog ci wetu Sonko. Loolu amul. Aminata Touré lu ñu ko dénk? Lan la ñu dénk Aminata Touré? Lu wax ci protocole institutionnel Sonko toog, Aminata Touré toog ci wetam? Bi ñu xëyee ñëpp li ñu doon jàngat mooy xool leen Sonko ni mu toogee. Ñu bëri ci les détracteurs dañ ni Sonko daa wengul ba ndaje mi jeex, parce que mënul toog normal jàkkaarloo Aminata Touré. Ñiy interprété ñoo wax loolu ci réseaux sociaux yi, da ngay jël seen ay wax. Mais de toute façon wax bu njëkk bi mooy dendale Sonko ak Mimi lu mënoon ñàkk la ku ko def. Bu neexoon protocole bi aw ci yoon, loolu du am, parce que yow ba léegi xamagoo lu ñu dénk Aminata Touré, bu weesoo xanaa nekk ci wetu président, mais ci côté gouvernemental xamoo lu ñu ko dénk. Donc yooyu yëpp nag président Diomaye di doxal di xàllu yoonam ba li Fatou Abdou wax sànq nag mu dessiné waat laneen nag, laneen loo xam ne muy candidature Macky Sall bii. Fatou dafa laal loo xam ne géopolitique la, très sensible mais très clair, yomb a gis. Président Diomaye bi mu demee Congo, fii la ñu posé ay questions: lan mooy relation Sénégal ak Congo Kinshasa, Denis Sassou Nguesso ak Sénégal? Bon, c'est vrai que am nañu relation diplomatique, mais c'est-à-dire tukki boobu ñu bëri dañ ci posé ay questions ci wàllu relation koom-koom, relation coopération, lu ci Sénégal mën a bénéficier wu, mais barewul. Mais toujours dañuy continuer di poser ay questions. Congo jige loolu ak Burundi. Macky Sall ni bu ma Sénégal jàppalee ma nekk candidat, kon bu ko Sénégal jàppalewul war naa noppi. Ñu def ndaje chef président yi ca Éthiopie, président yabal Sonko. Am na foo xam ne Sonko dafa jël kàddu, président yi ñuy jël kàddu, mais noonu lañ def, dañoo tëb tëbal ndaje mi, joxante rendez-vous, waxtaanu téléphone woo xam ñoom dong ñoo koy seq. Ba yàgg président Union africaine génn déclaré candidature Macky Sall, mais validé par Denis Sassou Nguesso, validé par Alassane Dramane Ouattara, porté par président Burundi. Léegi nag dañuy commencé ci wàllu géopolitique ni Macky Sall mi jiiteetul Sénégal, mais am nañu waawu Sénégal bu ñu affiché wul, parce que ñi nekkoon gaayenu Macky Sall te réeroo wuñu ak Diomaye, mais ñoom ñoo porté maintenant candidature Macky Sall. Vous waa Sénégal yéen jàppale leen Macky Sall parce que honneur Sénégal la. Gars yi commencé def benn campagne, quotidien yi, influenceurs yi, saagakat yi, ñëpp dugg ci biir.
Tey boo nee dagan luuma, rafet luuma candidature Macky Sall, dañ la yendoo saaga toute la journée. Mais am na ñoo xam ci nguuru Macky Sall 2012 dañuy neboon seen der. Candidature Macky Sall bi umpul nguur gi, nguuru Sénégal, parce que bu ñu ci àndul woon dañ naan non. Oh, c'est vrai que ministre bi yor lu jëm ci wàllu affaires étrangères nee na da ko yëgandoo ak presque comme ñëpp, mais lu ci nekk taxawaayu Sénégal aussi. Donc leeraluñu ko, mu nekk loo xam dafa sew ba beneen coalition mën ci juddu, muy coalition les souteneurs de la candidature de Macky Sall ci Nations Unies. Mais boobu les coalition, waaye du candidature Macky Sall bu dong, am na leneen lu ciy xejaat. Te bàyyil ba suba, bàyyil ba suba ba Diomaye génn daje coalition. Alamine, même date bi ñu convoqué Cheikh Omar Diagne ak maître Moussa Diop sax, dama koy contextualiser ak événement bi waaj a am ak bi jiitu woon, parce que ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk xam nga li nga wax du dëgg. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk xam nga ni li nga wax du dëgg, te da nga dàkk ba ci veillu rencontre coalition Diomaye nga wax ko, mu ni Ousmane Sonko moo joxe ndigal pour ñu rey étudiant Abdoulaye Ba. Du noonu la tudd étudiant bi? Mais lan mooy yoonu Ousmane Sonko? Kan la Ousmane Sonko? Ban police la mën a wax ni ko reyal ma Abdoulaye Ba? Wala ban étudiant nan la mën a impliqué woo ci ñu rey benn étudiant bu ci ay grève étudiant université? Loolu un homme d'état comme maître Moussa Diop wala comme Cheikh Omar Diagne ñi nga ko wax. Loolu di nga ko wax ni après ñu jàpp ni li nga wax diffamation la wala li nga wax dafa ñaaw, yomb noonu. C'est bien planifié. Mënoo taxaw ni Ousmane Sonko moo reylu étudiant bi. Da nga foog loolu wax bu yomb la noonu rek, passé noonu noonu yoon yomb yomb yomb. Beneen bi ci keneen ki ni Ousmane Sonko dafa xaritoo ay góor jigéen. De kenn mënut indi preuve ci ñoom ñaar. Ñu dàkk ba ci moment bii wax ko fi. Nañ ci jublu. Jiitu na maître Moussa Diop ci même plateau boobu la waxee ni ñun suñu yoon ci Pastef. Pastef bu foogee ne moo fal Diomaye day naxaate. Mook Pape Sidi Fall. Pape Sidi Fall posé ay question, dellu soit ni ko xoolal yéen, coalition bi bu exister parce que Sonko moo joxoñ Diomaye. Mu nekk fa di naka nakal. C'est bien planifié. Lu ñu ci jublu nag ñoo ko xam, mais nañu xam ni ñoom ñoo Sénégal yi di observer, ñoo juddoondoo, màggandoo, jàngandoo, vékeendoo ci Sénégal, xamandoo politique. Seen calcul yi yëpp dina weeru digg bëccëg. Mais en tout cas ci jamono jooju war naa nekk gàcce baykat yi tuur seen mbay.